Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Politique boole wunu, ndax kii bu doon politique du nu boole, du nu ànd ak moom, ndax du sunu morom. Moom ak sunu frère la woon, moom ak sunu grand frère la woon. Ñun buñ ko dee xool tey fi tey, duñ ko xool bët ak bët, ndax respect bi ñu ko jox. Xëy na nag Gandiol ak ni ni mel dafa jaxasoo jamono yii, pratiquement dara doxul. Ñu constaté que ñu ni kat ñëw leen nu kat apporter dara, teg ci sunu loxo pour Gandiol dem si kanam. Loolu rek moo nu indi si terrain politique bi. Nekkul loo xam ne dañu ñëw pratiquement pour sunu poste wala pour am si lu rafet wala kër bu rafet, soxalunu, mais na Gandiol dem si kanam rek. Toujours ñoo ngi booloo. Comme on est en politique, incha Allah, avec le temps lépp dina leer bu neexee sunu borom. Mais amuñu réeroo, amuñu benn affaire boo xam ni dañ koy nëbbante wala dara ak dara, ndax kii sunu grand frère la. Lépp lu ñuy def wax daan ko consulter, laaj ko, ndax dañ ko considérer comme sunu grand frère bu mu nekkandool, màggandoo, defandoo ak moom lépp. Taxawaayu Gandiol si koom-koom réew, pratiquement su ma dee tudd Gandiol si koom-koom réew, Gandiol c'est le fruit du Sénégal à l'instant, ndax dëkk boo naan am na zircon, ñu naan am na gaz, waxuma ko woon parce que les experts noo ko wax. Gëmbal 2 au fin fond large de la mer, dëkk bu naan embouchure bi fi la nekk. Li nga xam ne moom la dese mooy sunu or bi muy suuf. Je pense que Gandiol mën na soqali Sénégal, man loolu laa gëm. Donc kon Gandiol, gëm naa ne ñun kenn mënul dem, bëggunu dem sax di jéggaani fenn, lépp mi ngi Gandiol. Ndax le canal bi nga xam ne mi ngi nii, buñ ko ubbi woon, jaratul nuy dem Espagne di liggéey, ñëpp mën nañ toog Gandiol. Loolu moo tax ñu ñëw si doomu Gandiol yi ñëw si Gandiol pour kan apporter seen doole, seen xalaat, seen rigueur ba bañ ñu caxat caxatee Gandiol.
Ñu ngi sant As parce que ñoo bokk ci benn box bu ñuy yëngatoo ak suñu leader Mansour Faye. Voilà, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko massaw aussi ci coono yi, di ko ndokkeel aussi ci bisu tey bii, ndaxte li gën rek la Yàlla di def, parce que amaana bu yeggoon xëy na mën na bañ demee nii, mais voilà, puisque Yàlla moo ko bëggee nii, nañ ko accepté noonu. Di ko massawu aussi ci coono yëpp, di ko féliciter aussi ci bis bi, di ñaan Yàlla aussi Gandiol jëm kanam ci comme ni ko Souleymane Dieye waxee ak ñi nga xam ni ñëpp ñoo teewoon fii en tant que leader ak téléspectateurs yi ak ñi fi teewoon ñëpp, ñu ngi leen.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu sunu coordinateur Mouhamadou Mansour Faye ak le président de la République, monsieur Macky Sall, di nuyu ñi ma àndal ñëpp ak sama ay collaborateurs, di nuyu sama frère, sama cousin Souleymane Dieye ak Younous Diagne, di sama frère, di sama cousin. Ñoom nu ñëw wuy sunu. Man daanaka lu ma siy wax damay dolli li ñu si waroon wax yëpp, wax nañu ko. Du fekkee ni si ressource la, wax nañu ressource yi nekk Gandiol yëpp ni mu bare ti Gandiol gisu si boppam. Loolu nag li ko waral mooy ñàkk téye Gandiol, mooy doomu Gandiol yi jóg, xol yi nekk benn, nu joxante loxo, du sottante ay xalaat. Il suffit juste nu xool koo xamante ni kii mën na fi toog, koo xam ni mën na déglu nit ñi, parce que li si ëpp solo mooy ngay déglu, di nangu nu lay xalaatal. Lii fi nekk nii, Gandiol man si jariñu. Zircon bi mi ngi fi, jariñoonu si, suuf saa ngi fi, ndox maa ngi fi, xorom si gañe nanu. Canal du Gandiol bii nuy wax nii tey du arrosé woon Gandiol, macha Allah, wextan bi nekk fii wàccanu, jeunes yi am liggéey, dootuñu demati àll ba di tukki, li ñuy soxla nekk fii. Kon Gandiol lenn rek ka manqué mooy loxo yu ko téye, téye anam bin ko bëgg téye.
Bu dee abonné goo ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.